Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma déggeen dem suñu waaja, yal na Yàlla yokki leeram te tax ñu si barkeem. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen a ngi ñu topp ci suñu site internet bi di Jant bi TV, ku nekk ci kàddu gi di soxna Maymuna Jeeju Yaay Fall, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ci barki maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Noonu la ñuy ziaree bu baax sëñ Mohamed Mbacke ak soxna Fatim Mbacke, suñu directrice, di ko ñaanal Yàlla. Nuyoo bu buñ ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaye Samb, suñu jëwriñ, mu ziaral ñu ko si mboolem personnel bi ñëpp rek, Jant bi TV, Leer gi FM, Ceeñeer FM ak Ceeñeer FM. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàcc waay te di leen ñaanal Yàlla jàmm. Tey nag ñu ngi seet si sunu sëriñ, sunu jëwriñ di Cheikh Fallou Seck Njàppandal, mi nga xamante ne moom lay fekk si fii si daara ji. Macha Allah, képp ku xam Baye Fallou xamee ko ci yoonu sëñ Touba beeg maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, muy sunu soppe di suñu xarit Baye Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna May, madame Coly. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi ilaha illa Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna May, ñu ngi lay siyaar, di jaar fi yow di siyaar mboolem auditeur ak auditrice su Jant bi, di ñaan sunu borom mi dara tawul na fi yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu dund 100 at yu tàmbali tey ba naal yi mu fa seen liggéeyal maamam ju tedd ji Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko kem ni mu ko soobee. Noonee it lañ koy ñaanalee Sëriñ Abdou Nim Moodu Mbenda Fall mi toog jotaayu Cheikh Fall, ñaanal ko mboole seen ku toog ci jotaay wu mu mën a doon te cay liggéeyal Yàlla. Beral ak siyaar nag bu baax a baax Sëriñ Abdoul Aziz Fall moom Sërif Abdourahmane Fall Tilal la, di borom penc mi ñu ne, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di siyaar sunu bàyyi ci Yàlla nag Seydina Alioune Aydara, te di ko ñaanal moom it fan wu gudd te yor Seydina Mukarramu ak mboole seeni seexal murabbim yi. Maa ngi lay fay te di la dellowaat kàddu gi, am yéene nag ñu joyante ko, waaye nag yaa ngi may commencé daaneel nag.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Fallou, macha Allah, yow moom suñu soppe nga avant tout. Wax dëgg Yàlla, nga doon nit ku baax nag. Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Baye Fallou Seck Jàppandal.
Waaw soxna May, man de xam naa ne xam ma du bari njariñ. Jaamub Cheikh Rafal laa ju bëgg liggéeyal Cheikh Ibra. Lii laa xam ci sama bopp te lii laa yéene it ci sama bopp. May kan? Jaamub Cheikh Rafal laa ju bëgg liggéeyal Cheikh Ibra. Li ma yéene sama bopp nag laa xam ci sama bopp mooy man jaamub Cheikh Rafal laa yéene doon. Liggéey gi may liggéeyal Cheikh Ibra Fall laa bëgg liggéey te moom laa am yéene liggéeyal. Kii de mooy Serigne Fallou Jàppandal.
Macha Allah, ndax tey Baye Fallou Njàppandal, tey bu ñu bëggoon a xam tey Baye Fallou ban daara nga jaar ba egsi fii?
Waaw, man nag maa ngi juddoo Ndar, plus précisément ci ville bi laa juddoo, ñu koy wax quartier nord, rue de France. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Diggante sama kër yaay ak fi ma jàngee alxuraan matul 1000 mètres. Kër sëñ Moxsin laa jàngee alxuraan. Ku ñuy wax sëriñ Moxsin Ibnu Zeynu Abidin moo ma jàngal. Ginnaaw bi ma tàmbalee ci loxoy Xasan Diop, moom nga xamante ni rakki borom daara ji la. Bi mu demee ba benn diggante bi ma yem suratu Rahman, ci la dem Makka, ñu jël ko fa mu nekk fa imam bi di fa jiite. Keroog la ma sëriñ bi booleeg sëñ Moxsin Ibnu Zeynu Abidin, ci moom laa mokkalee alxuraan, ci laa yeggalee.
Ban sëriñ la kooku?
Ndar la nekk, Ndar la nekk, daaray sëñ Moxsin ñu bëri xam nañ ko. Ñu miin alxuraan lanu, ndax seen wayjur wu jigéen sëñ Tuubaa da koo ñaanaloon barkeb alxuraan, ndax daa yabaloon ñenn ci njabootam ngir ñu dem ci sëñ Tuubaa, te buñ demee na leen ñaanal ñoom barkeb alxuraan. Moo tax boo tuddee Ndar tudd sëñ Moxsin, ku dëkk Ndar da koy xam ak ku dëkkul Ndar. Bari na ci Saalum ak feneen fu dul Saalum ak ci àll beeg àdduna fépp wërngal képp. Daara ju doon def ay junni junni nit la, ku nekk jóge fenn. Gannaaw ci loolu nag ci laa wéyale ci ku ñuy wax sëriñ Samba Xawa Ndiaye, ñu gën koo xam ci Samba Noreyni. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ko yar, moo ma dalal lenn ci téere yi Sëriñ Touba.
La tàmbale ci tasawudu sixaar ak yenn téere yi ba ci yenn xasida yi. Ginnaaw ba it may for bind ci imam Moussa Dieye ci Gendar. Kii mooy Serigne Fallou jàppandal. Gannaaw loola nag ca laa génn tàbbi ci àll bi di xencu Yàlla ba ñëw sa dëkk Ziguinchor, diggante Kalunaay ak Kubalang ba Neema, ma am lu ma fa doon fortaatu si.
Waa jàng ay ñoom jegu nag ñooñu.
Waaw, ba tey ji Yàlla def gannaaw loola it ñu ubbi daara di jàngale alquran. Nii may wax ak yow, sama doom ji ma tuddee Cheikh Ibra Fall fa nekk, gone yi di jàngal alquran, ñenn ñi seen baay yaa ngi fii takk la xasaay.
Waaw.
Foofa la ñuy jaabante ak fii nga nu fekk nii ñu nekk fi di tarbiya góor Yàlla yi di jëm ci ñoom.
Maanaam ca Ndar foofu noonu danga faa yor daara, bàyyee ko sa leer bu ñuy wax Cheikh Ibra mu géré ko wala?
Daara ji mi ngi fii Jandeer fu ñuy wax Kër Sega.
Jandeer.
Waaw waaw, boo ñëwee ba 50 tali bi jëm Kayaar, am na fu ñuy wax Kër Mousse, Kër Gilaay, Kër Sega.
Jandeer de dinaa koy dégg ci histoire Cheikh Ibra. Waaw.
Kër Sega laa fere laata ngay yegg daara di yegg Bayax. Fa la internat bi nekk, gone yi nekk fa di jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa tawfeexal nu it ñu ciy jéem a barkeelu ci liggéeyub Sëriñ Saaliw. Amul yalwaane ji, amul dara, lépp a ngi ci biir kër gi.
Waaw, maanaam daara ji amul dem yelwaane ji comme ni ko nit ñi def.
Déedéet, daara tarbiya la. Dama koy wax ñi ma koy faral di wax léeg-léeg ci internet bi, danoo bëgg indi sunu daan. Dama leen ku bëggul sa doom jàng xasida bul ma ko jox, ndax jàng alxuraan ak jàng xasida la ñuy def ak sikarturu Yàlla.
Ndeysaan. Ci biir daara ji.
Da ngay dékkul la nag sama doom alxuraan képp la bëgg jàng, man sama kër amut loola. Waaw,
Danga ko naan maanaam alxuraan gi ak xasaayit yi lay boole.
lay boole kook it sikarturu Yàlla. Waaw.
Baatu kalimatu laa ilaaha illallaah gi.
Waaw, sikarturu Yàlla moom boo ko dee dégg rek moom faw sa xel dellu ci Cheikh Ibra, ndax la ilaha illallah moom mooy rabi ndëpp képp ku namm yegg ci Yàlla.
Wallaay
Ndax ba sëriñ bi dee orienté Cheikh Fall dafa ne ko ama dawaabu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru.
wallaay ndeysaan.
Da nga sëñ Moussa Ka ne ko yaa jafal lampi diine gaa ya fa Tuubaa, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani.
Wallaay waaw.
Waaw, lii di alxuraan, lii di xasida, lii di beneen way woo mën a dégg ci lu mu mën a doon, julleeg woor ak natt asaka ak lépp a ngi ci biir laa ilaha illallah. Ku mënta daj laa ilaha illallah mënoo julli julli gu wér, mënoo koor koor gu saf Yàlla, mënoo jàng alxuraan na xamoo luy mbóot ma ca biir. Bin lay ilham nag naan la taarifuni xabla an taabudun fay lan taarifuni fa kayfa taabudun, lan lay xam lool ñëwul ci alxuraan. Loolu la ñuy wax nag ilmun ladunni.
Al ilmu waaw.
Loolu nag yonent bi déggoon wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Ilmun ladunni nag xam-xam la goo xamante ni ñëwul ci téere.
Faridatu farat.
Mbootu alxuraan jooju nag ak mbootu xam-xam googeeg mbootu xasida yooyee mooy laa ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ah,
Sa digganteeg maam Sidi Ibrahima Fall Lamp.
bëgg ko Cheikh Ibra, gëm ko moom Cheikh Ibra, yaakaar ko, doyloo ko, at na gi ma nekk ak àllaaxira ga mu jëm. Gëmuma ku dul Cheikh Ibra Sidi Ibrahima Fall.
Wallaay ndeysaan.
Aw ma benn digganteeg moom. Moom la neex moom maam Cheikh Ibra Fall ma bëgg ko. Moom la neex Cheikh Ibra moom nit di ma xool di jàpp ni kat ci njabootu Cheikh Fall laa bokk, Fall laa sant wala nangam, waaye bëgg rek ma booleeg Cheikh Fall, Sekk laa sant.
Ndeysaan.
Cheikh na moom ni ma def moo ne su xaw ma ko. Xanaa ma wax la rek la sëñ Bay Jaxate waxoon sëriñ bi ni mu leen def timpi tampana ma maam timpi tampana nu.
Waaw, dinaa léegi jànkat yi di ko kii de, maanaam maam Sidi Ibrahima Fall moom lay neex rek nga bokk ci moom.
Cheikh Ibra cooba rek Yàlla la, doow askan, du deret. Cheikh Ibra secret Yàlla la. Bi sëñ Tuubaa di axfaaliya sirral masun allahu xubban wa laa ilaha illa allah. Cheikh Ibra secret bi Yàlla la. Ma jox la ci firnde ci lu terre à terre lu nit mën a xam. Toppul njabootuk Sëriñ Tuubaa ngir amuk nguur, ndax fanweeri dambe di ci Kajoor ak ñett ay maami Cheikh Ibra lanu.
Wallaay.
Buur indiwu ko ci yoon wi, bëgg pal indiwu ko fi, ndax yooyee yëpp amoon na ko tawan ko ginnaaw garmbaasu Sëriñ Tuubaa mi dara du jeexle. Ki di topp naa tànku Yàlla bi muy ñëw, kon moom nu mu def ak Yàlla?
Ah, kéemaan la kay.
Secret la.
Wallaay.
Li Cheikh Modou Fallilou Fall di wax na fi gën a yàgg te wér.
Allahumma amin.
Ku yaru rek ci maam nga bokk.
Wallaay ndeysaan.
Nii rek la demee. Du pexe moo ciy digal nit, du guddug njañ, du ponkal, du alal, ndax lu mu mën a doon daje nag ci biir kër Cheikh Ibra te ka yor nee na tekk ci suuf.
Tey buñ doon naataan tey, comme par exemple tey buñ ne soxna May mii, ndax nit mën na koo natt rek xool ko xam ni Baay Faal la wala Yaay Faal la?
Mais Baye Fall du comportement, du ay yére moo koy joxe, état d'esprit la.
Même bu dul yére bi nii sax, maanaam tey nit ki bu jëflanteeg yow di nga xam ndax kii bokk na ci kër Cheikh.
Waa loolu kàddu Cheikh Ibra la, nee na ab Baye Fall ku mu jonjonteel bu ñibbee nga namm ko.
Wallaay
Lépp loo dégg luy muy lu baax ci ku mu mën a daje ku ne xamal ni kooku Baye Fall la.
wallaay.
Jarul définition ñu naan la ay njañ la ak ay bëgg maam Seera Fall ak nangam. Lépp loo dégg muy lu baax ci képp ku mu daje, xamal ni kooku Baay Fall la.
Te maanaam moom boo Wallaay, moom boo bokkee ci moom sax, maanaam fu ñuy defee lu baax rek dañ la cay boole.
Ak mbaax gënul Seera Fall. Waaw, xam nga mbaax mooy jëmmi Yàlla. Moo tax ma la ak mbaax gënul Cheikh Rafal.
Wallaay.
Képp koo gis mu nekk ci ak mbaax, fu mu ci mën a nekkee, donte kon tijaan la, donte kon ca église ba la nekk takk croix, donte kon xaadar la wala leneen lu mu mën a doon, képp koo gis mu dajaloo def ak mbaax, ak Baay Faal la. Lépp loo dégg muy lu mbaax mooy ak Baay Faal. Lu safaanoog mbaax nag, loola moom leneen la, waaye bokkul ak Baay Faal.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra nee na topp naa tànku Yàlla ba mu dugg kër daam.
Kër daam mooy kër Sëñ Tuubaa.
Mooy kër Sëñ Tuubaa. Ki topp tànku Yàlla kon laata muy dajante kii dimbali jaam ñi, fekk na moom gindiku na.
Waaw. Yàgg na.
Waaw, kii ci mbaax ci moom la daje. Mbaaxay laa ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ok.
Kenn du moom, ma ne ko kenn du moom. Maanaam tey sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, jëf gu mu jëfal kër Sëñ Tuubaa tey ak ni ko Yàlla fayee tey jii, tey yow boo ñu doon soññ ñun génération bi tey ci liggéey la Cheikh Ibrahima Fall gi.
Waaw, Cheikh Ibra nag baat na sosoog tey, Yàlla mosta yabal ku mu mën a yabal, moo xam yonent la, moo xam xutbu zamaan nga, moo xam waliyu nga, moo xam nga nëbb moom nga feeñ, boole la ku mel ni Cheikh Fall.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa képp ko am.
Wallaay wér na.
Baat na sosoo ba léegi ni Cheikh Ibra Fall toppee Sëñ Tuubaa, Rasulullahi alayhi salaam a gën ñëpp ña ko toppoon meloon ni Cheikh Fall. Waxuma nag ni Cheikh Fall moo gën saxaaba yi wala nangam, waaye nangu ba saw askan nangu, Cheikh Ibra képp ko def.
Wallaay wér na de.
Di toppee ba sax njaboot juddu di toppee, nangu wunu ku leen moom, ba ku ci gën a tuuti ku sant Fall ak ki gën a mag ki sant Fall bu ndajantee ku sant Mbàkke moo leen moom. Lii Yàlla Cheikh Ibra képp la ko defal.
Wallaay wér na de.
Cheikh Ibra nag c'est l'incompris, l'introuvable, l'absolu. Waxtu woo demee ba jàpp ni daj nga maam rek, bis boobu nga gën a réere maam. Léegi su may soññ sama bopp, man lay soññ, ndax man maa doxut, ndax Baay Faal yi moom ñoo ngi dox, man maa doxul ak yow. Ma soññ sama bopp te soññ la.
Soññaale ma waaw.
Mooy nanu gën a bëgg Cheikh Ibra te bañ cee déglu kenn. Te nanu garbaasu sunu bopp ba lépp loo xamante ni ku ci jaar di mel ni ku yepp maam Cheikh Fall, ñun buñ ca ne.
Waaw.
Cheikh Ibra gore na ba ber Sëñ Tuubaa ca kaw, nanu gore ber Cheikh Fall ca kaw. Fa mu teg Sëñ Tuubaa nan ko teg ca kaw moom.
Waaw.
Lii way soññe gi, ndax fi mu toll nii nag mbir yi jaxasoo na, waaye la maam waxoon yegsi na, mooy nan jël taalibe gi denc ko ci roog seen.
Waaw, mooy suñ borom.
Xam nga wuy ji ci ndigal yi, dem ba yegg ca bërëb ya ñuy sikar turu Yàlla, nga toog yor PlayStation, yaa ngi koy gis image yooyu.
Waaw.
Kooku la ko tax a jóg kenn xamul te mi ngi laxasaayu te kenn sañ ko wax ni du Baay Faal.
Waaw.
Léegi nag après dañuy wax ni maama attan ñëpp, bu maam attanee ñëpp it nanu am ngor suñu digganteeg maam.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne lépp loo xamante ni ku ca jaar nduru ku yeb Cheikh Fall, ndax Cheikh Fall ku Yàlla bind yaboo ko.
Wallaay.
Cheikh Fall ku Yàlla bind yaboo ko, nan ko moytandiku.
Daan naa dégg ñu ne da daan yendoo liggéey fanaane root ci biir kër maam borom Touba.
Waaw, yendoo liggéey fanaanay root. Yendoo gi liggéey mooy bi mu ñëwee jébbal boppam Sëñ Tuubaa, daa fekkoon ñu teg Sëñ Tuubaa def ko sëriñub daara. Ku mu yónni boo mënee dem dem, boo mënta dem toog. Sëriñub daara moom ku ne xam na ni mu mel, mooy buy jàngalee wàcc wàcc na, ñi ngay jàngal toog toogaay kuy jàng nangam nangam ak sàngam. Bokkul woon nag ber gi Cheikh Fall ber Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee dégg nga Sëñ Musaa Ka nee na moo fi dindi àllarba ak dibéer. Lépp lu ñuy beree sëñ bi rek moom moo ko indi. Loolu mooy yendoo gi liggéey gi, mooy day xëy Sëñ Tuubaa lay xëy Sëñ Tuubaa lay wàcc. Fanaane root gi du da doon wër di root ndaa yi ci kër gi wala nangam ak sàngam de. Da daan fanaane sikar turu Yàlla ba bër set wecc. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne baau fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi leyli baau bil munajaati takfi lmadaajici fi leylin junubuhumu naasina salma wa leyla bil busharati. Loolu la Alxuraan naan tatajaafa junubuhum an il madaajici yaduuna rabbahum xawfan wa tamaan mimma razaqnahum yunfiqun. Cheikh Ibra noonu la daan rootee ci Yàlla, mooy taxawal guddi yi di naafila, di sikar turu Yàlla.
Wallaay. Maam da daan naafila.
Waaw, lool Cheikh Ibra da daan naafila. Cheikh Ibra julli gaa yi julli yi nii julli wunu. Maam Cheikh Ibra xam dëgg-dëgg lan mooy xaqiqatu salaat.
Waaw, ndax xam naa n'importe. Wallaay.
Cheikh Ibra laata muy gis Sëñ Tuubaa ñaari rakka lay naafila kaaminu alxuraan, te boobu dajanteegul ak Sëñ Tuubaa mi war a dimbali jaam ñi. Cheikh Ibra ëpp na ci làng gi Sëriñ Saliou Fall rek Cheikh Fall rek mbërantoowu na nag moom moo féete këpp.
Waaw. Ndab làmb kay. Ndeysaan.
Kon fanaanee root gi du woon di jël ndaa yi di ci def ndox, waaye day fanaane taxaw guddi di naafila ak a sikar tur Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Gaa yey nelaw ba naan xureet laata ganaar ni korkoret moo ko xewal ndax daawul doxi.
Te Yàlla.
Ndax daa am kilifa moo tax Cheikh Ibra Fall du koy taxawaalu.
Waaw.
Xam na temps dafa précieux, moo tax jëlaat temps mu yëpp delluwaat ko Yàlla.
Te booy xool moom ak maam borom Touba, seeni kii daal daa sorantewul sax. Maa ngi dégg ñu naan diiru 4 at ak yooyu lañu.
Waaw, ñii nee nañu Cheikh Ibra 3 at la ko Sëñ Tuubaa magee, 3 at la ko jiitoo barzaq.
Waaw. Barzaq, waaw.
Waaye lu mën a xew daal, bu fekkoon Cheikh Ibra Fall mag Sëñ Tuubaa sax ber na Sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Nangul na Sëñ Tuubaa nu kenn musta nangulee Sëñ Tuubaa, def na Sëñ Tuubaa nu ko kenn musta def, na Yàlla bëgg ku ko def Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall la ko def. Moo tax Cheikh Samba Diarra ni ko wax nga yonen bi li mu doon, moo tax ñu wax la li nga doon, moo tax nga def nu ni nu doon, ki nu gisee la ma ta xam.
Ndeysaan.
Waaye wax nga yonen bi yow a yow, ñu ni la yow a yow, nga ni ko yow, ñu ni la yow, ki nu gisee la ma ta xam. Kooku nag ni dammi wa ahli wa awlaadi fidda undahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada.
Wallaay.
Ñun li nu war mooy la mu miraasu jëmale ci yonent bi, ñu miraas suñu lépp jëm ci Sëñ Tuubaa. Kii jàpp ni nag bu waxee wax ju tuuti mën na yàq suñu pas-pas, lépp loo wax ba mu jàpp ni maanaam mën naa damm suñu pas-pas, looloo yokk suñu neex-neex ci Sëñ Tuubaa. Ndax li gën a neex-neex mooy lem suñu suukar, def ci meew Gloria, def ci pasti, boo ko mosee doo ko yàbbi. Sëñ Tuubaa gën a neex loola.
Wér na
Li gën a neex-neex mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gën a neex lépp ak alaxira gënu jëm.
ci àddina. Wallaay day.
Man wax naa bu yàggul am ku ni baleen seen bokkaale gi, màggal bokkaale la. Léegi nan ko bokkaale ba buñ demee ëllëg yomal xiyam, Yàlla ne nu yéen da ngeen doon màggal Sëñ Tuubaa di ma bokkaale, ñëw leen dem safara, ñu dem foofu di samfal ñii kuréel di kuréel.
Waaw.
Xam nga ni alala tiixi bay ndongo cam bii nii ku ko kuréel ca biir safara, safara am gàcce de. Bu dee topp Sëñ Tuubaa moo nu yóbbu safara, ndokkee ñun su boobaa ñu dund sawara gu neex joo xam te ni safara su murite lay doon.
Wallaay. Waaw, su boobaa ndox.
Àndu nag Sëñ Tuubaa nag pour mu clair ci ñëpp, ndax àjjana wala ko sawara, Sëñ Tuubaa daal dañ ko war a bëgg te bëgg nañ ko. Xamuñu luñ ko bëggee, xamuñu fu jaar daam ci jaam daam, xamuñu fu mu jaar ci ñun ba nu bëgg ko. Sëñ Tuubaa la neex mu def la ko neex ci xolu ña ko neex, xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Bëri koppar boolewu ci kenn, rafet boolewu ci kenn, askan boolewu ci kenn. Sëñ Tuubaa lay neex nga bokk ci moom, mu boole la ci neex neexu Sëñ Tuubaa gi, foo toog sa xol di neex.
Wér na.
Loo bañ Sëñ Tuubaa nag, yow mag ñi ni àbb seen xol yi di ci tàngal yaay bokk, ndax sa xol du féex.
Man nag ñi bañ Sëñ Tuubaa sax dama leen di yërëm.
Xanaa xamoo ne àdduna ki ci gën a ñàkk problème mooy Sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Suñ la demandé loo bañ a Sëñ Tuubaa, amoo critère boo mën a génne. Sëñ Tuubaa noota problème. Damaa bañ Sëñ Tuubaa wala kat murid yi kat neexul ma wala nangam ak sàngam, ni leen Sëñ Tuubaa def bu la ko defoon nga mel ni murid yi mel.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa mooy noota problème. Yow soo amee sa problème, man ma am sama problème, keneen am problème am, Sëñ Tuubaa bokk rek suñu problème, te kenn réglé lu Sëñ Tuubaa problème am. Ahmadu mooy noota problème.
Wallaay. Wér na.
Ñi am problème nag nanu xool ñoom nanu gérer seen problème. Xam nga bëgguma laa wax waxu géwal, damay géwal, waaye bokkul Sëñ Tuubaa sa xol day xasan. Boo ñàkkee bokk sëñ, gis nga xol bu neex mooy bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaye ndax fuñ la fekk dangay mer rek nag.
Waaw, qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna maaraamu wala baaba.
Day ñaaw rek.
Da ngay jaamu Yàlla ba sona buntu àjjana sax moo dul bëgg yow nga jege si ko, ndax bëggoo Sëñ Tuubaa.
Man ñi ma xam ñi bañ Sëñ Tuubaa ñëpp, yal na ma Yàlla jéggal, dañoo ñaaw.
Waa xam nga Sëñ Tuubaa mooy li rafet te neex. Boo bañee Sëñ Tuubaa nu sa xol di neexee, te ku sa xol ñaaw nga ñaaw,
Wallaay.
ku sa xol ñaaw rek nga ñaaw. Sëñ Tuubaa mooy li rafet te neex.
Wallaay.
Xam nga li rafet te neex mooy Sëñ Tuubaa, te ku sa xol ñaaw nga ñaaw.
Waaw.
Li nekk ci xol day reflété ci kanam. Li tax fi mu toll nii xam nga ni ñi sant jeeju ñëpp rafetee wu ni nga rafetee, ah mais xam nga Sëñ Tuubaa gi nga leen ëppale ci sa xol bi moo tax fi mu toll nii nga gën leen a rafet.
Waaw, loolu la nag.
Ah xam nga man xam naa ñoom Bernard Jeeju, ah xam naa ñoom Juliette Jeeju, mais rafetee wu ni nga rafetee. C'est parce que Sëñ Tuubaa mi nga am. Ah dama leen di sànni xeer, waaye ñoom it samay xaritu chrétien lan, waaye ñu bëgg Sëñ Tuubaa.
Tubaarkàlla en général nag jéeju ko ndey ñu bëgg Sëñ Tuubaa yi dañoo rafet de.
Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, umpalee koo fi nekk.
Sama doom bàyyi tubaarkàlla de.
Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, umpalee fi nekk ak mu ñàkk la bañ a woo.
Wallaay.
Bu ko defee nag nga toog ci roq bi, sa xol bi di xasan, loo gis naan lii du murit, dañu dof, dañuy bokkaarlu seen yëfi murit yi.
Wala di jéppi murit.
Yëfi murit yi moom wax dëgg Yàlla moo gën yëfi yeneen yi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, on est fiers de moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga dama ko waxoon ci benn kii, ñaar ñu toll fii ñii naan da ngeen dem Touba, duñ dem Touba. Mais ñu waa Sénégal la ñuy laaj ndax da ngeen dem Touba, mais nous, nous ne sommes pas des Sénégalais, nous sommes des Toubasiens.
Tuubaa loolu li ma la ko ree.
Mais ay Toubasiens lañu. Dama ko wax rek, Sëñ Touba daal di may jox 900 mètres carrés yi nga ma fekk tey.
Tubaarkàlla teralee la ko.
Barke Cheikh Rafal.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Fekk na dama naan nous sommes des Toubasiens, ñoo ngi waaj jóge Sénégal pour dem Touba.
Dan ma ciy woo sax di ma wax ni ma li nga wax nañ ko mën a wax, arrêté leen seen conneries yi. Mais waa Sénégal ñoom booba la Macky Sall nekkoon seen président, ren ji Diomaye mooy seen président, ñun sëñ Mountakha mooy suñu président, ñun dañuy jógee Sénégal ñëw Touba.
Bassirou yi sëñ Mountakha sax sëñ Bassirou.
Waa déedéet, maanaam xam nga moom président la, li mu yore c'est temporaire, gannaaw suba mën na fi jóge keneen toog. Sëñ Mountakha li mu yor c'est permanent, bu fi jógee tamit maanaam du tere ñi mu yilif di ko siyaare ji di ko kii.
Waaw.
Ancien sëriñ mosoo ko gis.
Jamais.
Ah, ancien ministre ngay dégg, ancien président, ex député, ex nangam ak sangam, mais ex sëriñ mos nga ko dégg wala ex gi, parce que seen problème c'est temporaire te lii c'est permanent.
Jamais. Sëñ Sidi Moxtaar ñu ngi koy jooy ba léegi. Waaw, ndeysaan.
Moo tax bu nu jógee Sénégal fii ak le 23 août, côté 20 màggal gi doon 23 août, ñu jógee Sénégal ñëw Touba.
Waaw.
Léegi waa Sénégal ñoo ngi leen di ñaan ku ci yoreel murit bor nanga ko ko fay.
Dañ ko fay de màggal gi.
Waaw, waa Sénégal ak waa bitim réew ak fépp, ku ci yoreel murit bor nanga ko ko fay.
Màggal wallaay.
Ku murit yoreel bor nanga ko ko muñal.
Baal ko ko waaye.
Soo ko munta muñal ba mënoo ko ko muñal, sa xol neex na ci Sëñ Tuubaa mi ngi ko nar a joxe ji, baal ko ko.
Dañ yàq sa der de gaay.
Ku yor dara te danga koy denc mu jëm dëwan, lebal ko murit yi, su la fayulee baal leen, te xam ne li ñuy dàq lépp Sëñ Tuubaa la jëm, te Sëñ Tuubaa moo ne kaay leen ngeen santale ma Yàlla.
Wallaay de.
Ah, sarax leen nu ngir Yàlla, ku nu laajul sax jox nu, te xam ne ndaam moo woote.
Di dimbale nit ñi nag bu màggal gi jotee.
Waaw.
Bu leen xaar waay.
Bu leen xaar, dimbal leen nu ngeen jox nu, Sëñ Tuubaa lañ koy joxe jiwaat. Su leen lebee abal leen nu, su leen fayul muñal leen nu, su leen ñaanee may leen nu, bu leen yorelee bor muñal leen nu wala ngeen baal nu ko.
Ñu envoyé. Wallaay. Man moom bu màggal gi jub see rek laay doon sàmm mbayaan moom.
Loolu garaawul. Yow màggal gi waa àdduna xamuñu màggal gi Sëñ Tuubaa bari le, waaye nag war nañ cee sant Alaaji Fallu mi ko woote Tuubaa.
Wallaay. Waaw, diggante sëñ Fallou maam Cheikh Ibrahima Fall.
Complicité divine la.
Ndax moom damay gis lu mu daan wax la naan saa bàyyi Cheikh Ibra nee na.
Dafa am ñaar yu dal Sëriñ Fallu. Cheikh Ibra Fall moo trouvé Sëñ Fallu ni Sëñ Tuubaa gis naa mbër moo xamante ni suñ ko amee ub làmb ji. Li lee waral keroog bi nga xamante ni Sëriñ Fallu gane na àdduna, Sëriñ Tuubaa daat ne mbër mii gane si sama biir kër, geneen kër gu mu demoon ñu xaaraani ji. Ki tere xaaraani sa baay doo mbër mu tuuti, Cheikh Ibra Fall ko trouvé.
Waaw.
Loola waral nag bi nu ko taawoo ku nekk di ko ñaanal, Cheikh Ibra Fall ñëw ci moom ni ko bul ma fàtte. Léegi damay def on ne répond pas une question par une réponse, wala bokk kenn du répondre une question ak beneen question. Léegi yow dama lay posé waat question, posé ko muridi. Cheikh Ibra mi laam ni liir bi bul ma fàtte ak liir bi dund ba am 40 at ak lu teg wala bokk lu koy jege, taxawal sóoróol bi tuddee ko Cheikh Fall, ku ci gën a yéeme?
Ah, Cheikh Ibra de moom.
Ah, léegi maa ngi koy laaj Cheikh Ibra mi raam ni Sëñ Fallu bul ma fàtte,
Te boobu sëñ Fall boobu lay gane àdduna.
waa ci kuy soogee gane si àdduna.
Mu ñëw déy ko ne ko bul ma
Léegi liir bi dem ba jumaay Sëñ Tubaa taxaw mu tuddee ko Cheikh Ibra Babul Muridina.
saa bàyyi Cheikh Ibrahima ngi noonu.
Waaw, léegi damaa bëgg xam ndax ki ko dee moo yéeme wala ki tontu dee bi ku gën a yéeme.
Waa ki ko déy tamit yéeme na ndax moo ko déy ne ko bul ma fàtte. Galasoo bàyyi mbenn fàttewu ko ndax jox na ko sooral ga tuddee ko saa bàyyi Cheikh Ibra.
Waa léegi man loolu laa laajte, ki nu dee ak ki ko dee ku gën a yéeme?
Ki ko déy.
Ñoom ñaar ñëpp yeewu ne mun Sëñ Tuubaa mi ñambaxtan gi mooy yéeme.
Waaw daal.
Sëñ Tuubaa mi yilif ñoo yéeme.
Wallaay wallaay.
Gannaaw loola it dafa am complicité boo xamante ni keroog bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa ber na fere yi, ñii jëm ci ndeyjoor, ñii jëm ci càmmooñ, njaboot gi nekkee ne, taalibe yi nekkee nii, doom yi nekkee nii, Sëñ Fàllu daa raamee ci doom yi dem ci taalibe yi jaay njureelam gi. Keroog Sëñ Tuubaa da koo yebal mu dem kër Baay Cheikh Ibra mu takk ji fa laxasaay. Ba mu xëyee jublu Makka looy lay dem fekk Cheikh Ibra ci ëtt wi, toll ci bunt bi simi ay dàllam ram wuti ji Cheikh Rafal. Cheikh Ibra ram ñu daje ñoom ñaar ci diggu tàngoor wi. Sëñ Fàllu xiyaas ko ni ko Sëñ Tuubaa wax naa ñëw sàkku si ak taalibe. Dégg gi mu dégg ci turu sëriñ làmminub Sëriñ Fàllu turu Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa def ko xaal mu jóg tàbbi àll bi di tudd Yàlla fa mu bàyyi woon Cheikh Sëñ Fàllu moom Cheikh Ibra ca digg kër ga.
Waaw waaw.
Fa la Sëñ Fàllu toog ba mag ñi naan ko wàccal naaj wi ñëw ci ker gi. Ba mujj gi mag ñi simmi seeni mbubb keral ko Sëñ Fàllu, terew ko mu toog ci naaj wa ba Cheikh Ibra dëppaat ca ngoon nga fekkaat ko fa mu toog ni ko am nga ko, moom rek xëy wuti ji ak taalibe wàccam ko. Te Cheikh Ibra neen tarbiya moom 33 at
Ndeysaan. Macha Allah.
fanu àndee du fii.
Diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha.
Diggante maam Cheikh Ibra ak Cheikh Modou Moustapha, nangu gi ma la doon wax ca tàmbale ga, Cheikh Ibra bu ngàntaloon Cheikh Modou Moustapha rek tey jii doo dégg waa kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor ñoo ngay siyaare ji Taïf.
Ba jamono di dox ba sëñ Cheikh Modou Rokhaya di siyaar sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Ndeysaan. Kon loolu yëpp.
Cheikh Ibra moo indiwaat programme ba amoon, ndax moo beroon sëñ Tuubaa te moo beraat Cheikh Modou Moustapha. Ñii naan nan topp ji niw, ndax booba nag Cheikh Ibra xam na li xew te sëriñ bi duy na ñëpp ba nu fees. Waaye Modou Moustapha mi doon baayam it fan ko waajalee wun fa góor.
Waaw, kenn du moom de.
Moustapha Aminata Lo ndeyam a njëkk joxe bakkanam ci lislaam.
Waaw, kenn du moom.
Cheikh Ibra mooraam déeyaalanteeg moom la mu déeyaalanteeg moom, joxe ndigal gaa yi noonu jébbalu. Cheikh Modou Moustapha jébbal boppam Modou Moustapha Fall.
Waaw, kii taawloo Moustapha, kee taawloo Moustapha.
Léegi nag mag ña ca des ñëpp ñëw jébbalu si. Ba wala fal boobu ngay dégg sax ñu naan su ma daan bañ tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ñëw naa fi yow nag jéggal ma, ndax Moustapha yaa nuy teral, di nu yërëm, di nu may dërëm.
Kenn du moom de.
Yaa nuy teral, yaa nuy waddu, yaay genn waay.
Wallaay ndeysaan.
Ku ñëw bégal ko, kuy bañ bégal lu ci yow du bég. Yow am nga ndam, yokkul te yokkunu Cheikh Modou Moustapha.
Moom Cheikh Moustapha maam Cheikh Aliou.
Booba nag dafa am ñoo xam te nit yéex na noo ñëw, waaye booba Sëñ Tuubaa bari le rek te ku nekk fees nga dell. Su ñuy wax naa enfant bien préparé, wax naa ko ci benn plateau de télé. Ah, su ñuy wax enfant bien préparé mooy Cheikh Modou Moustapha. Da ngay dégg naan la man travail de maman enfant bien préparé. Enfant bien préparé mooy Modou Moustapha bi fi Sëñ Tuubaa jóg, kenn ñemewul affronter tubaab bi ci ngor geeg jom ji.
Te moom moo ko moom.
Affronter tubaab bi ba yegg ak moom fa mu war a yegg ak moom, denc bàyyam bu tedd bi na mu ko bëggee woon, yeggale naa li ba mu yegg si fii. Kii way enfant bien préparé.
Wallaay ndeysaan. Moom dañ ko waajal daal.
Koo koy enfant bien préparé.
Moom Cheikh Moustapha ndeysaan, macha allah. Baye Fallou, waxtu bi moom daa mel ni kii na mi ngi bëgg a kii mooy ziar waale sa kuréel gi, macha allah. Sa daayira bi ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyuwaale soxna Ngone Badiane sa xarit. Maa ngi ko naan damay dem dalal ji.
Sama xarit woon.
Ëpp naa def.
Bàyyi naa ko.
Déet, Badiane Ngone bët bi set ma estati la.
Waaw, moo tax man dama ko bàyyi.
Ah, ëpp naa def de. Faaw ma demaat Kaarang jubale leen kon.
Waaw, mënta ñàkk de.
Ëpp naa def de.
Badiane Sakura Waale sama xarit la, dama koy sànni xeer.
Murit la, sama maam la, baa xam nga ni sama maam la.
Ah, loolu de mosuma ko xam.
Maam la si man, moo tax dama koo yab.
Ma nga noona.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax ak mboolem sa soppe yi. Ñoom ñëpp, ñoom sëñ Jibril Mbeng Baye Fall dañ lay béggee bu wér. Ñoom Ibrahima Dramé, man xam naa ñoo xam ne dañ laa bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam naa ñoo xam ne man dañ laa bëgg.
Bilaay Cheikh Fall lan bëgg waaye du man.
Waaw. Waaw, waxtaan gi da leen di daaneel.
Ndeysaan.
Parce que ñi may wax nii, ñoom Jibril Mbeng, ñoom Ibrahima Dramé, ñoom Xaadim Sañaan, ñoom ñëpp dañ lay béggee. Damay gis lu bari sax ñu di la statut. Waaw, ngay defar ndaw ñi. Waaw, loolu lu mu lay kiyal yow?
Loolu de question boobu xam naa ni mënoon nga génn fii nga taxaw ci ëtt wi. Am na ñu fi nekk ñoo xamante ni eggoon nañ ci garaat ay at ci ginnaaw, bokkoon nañu ci ñi dàq def ñaawteef ci rey nit ak agression ak lépp. Am na fi ci biti ñoo xamante ni Yàlla nattu woon na leen xeeti nattu yoo xamante ni jéggi na dayo. Cheikh Ibrahima ko dimbalee rek. Léeg-léeg nit ñëw fi sax fekk daara ji ni mu mel, mu laajte kii sëtu kan la wala doomi kan la. Cheikh Ibrahima mel noonu rek.
Man de ba ma leen njëkk a dégg dama yaakaaroon ne surtout Cheikh Ibra nga direct.
Waa maanaam maam moo bari le rek. Man Sekk laa sant jaatami ci leen ma daawur may sa bigi.
Waaw. Waxewul sa noos sax ndax
Man Tafsir Omar Cuunay sama maam.
man Mamadou Sané ak Ndioko mooy sama maam.
Yaa ngi dégg. Waaye loolee yëpp dama koo jaay Cheikh Fall. Cheikh Ibrahima gënal lépp. Nii nit ñi mel ci man, man meluma, man munuma. Cheikh Ibrahima dimbali. Yaa ngi génn gis ku bi jaaw ba wax tàll. Waxuma la moom, waaye doomam sax ci kër gi la mokkale alquran ak ñeneen ak ñeneen. Loola xaw ma lan la, Cheikh Ibra la.
Wallaay.
Muy fii, muy daara ja jandeer, muy feneen ak feneen, ñi nekkul ci dëkk beeg, ñi nekk Gàmbeeg, ñi nekk feneen ak feneen. Loola Cheikh Ibra la, man xaw ma lan la.
Damay gis tamit ngay def ay déplacement di dem di defi conférence ay Kaarang ak yooyu noonu yëpp.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Baye góor day wax ni matt bi ngay jaaroo boo dee mag, bi ngay gone yaa koy taxañi. Te fii mu toll nii, ñu baal ma ci kàddu yi, noo mën a wootee am na ñu lay wuy si. Pour xëcc chaise toog nit ñi toog, loolu noo mën a wootee am na ñu lay wuy si. Nit ñi foofu lañ toll.
Waaye nag la sëñ Bay Jaxate waxoon ni woote yi dana bëri te wuute, waaye kuy wuy ji na nga xam la ngay wuy. Déplacement yi amul ci benn déplacement boo xam ne dama ci jóg pour sama bopp, li may jóg yëpp ngir yaatal liggéey sëñ Tuubaa la.
Wallaay ndeysaan.
Muy daje yi Kaarang, muy Rëbës ca biir Faqumaan ya, maa ngi leen di siyaar sama gaañi.
Waaw, loolu moom wóor naam dem ci fàq maa ne di kii.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, samay xarit lanu, ñu bëgg sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Gaa yi ñoo leen di woowee noona, ñoo leen di woowee fàqmaan, mooy ñu dem dëkk ji ca biir mbalit ma, waaye liggéey leen fay def ak jaamu Yàlla.
Ah, ñoom ñoo.
Foo dem nag chaque règle a une exception, am na ñu baax, am na ñu safaanoo.
Wallaay.
Loola moom Màkkatal Mukarrama sax am na fa, fii ci biir Tuubaa am na fi, am na Tiwaawan, am na feneen ak feneen.
Dëgg la.
Waaye da ciy am, man damay wax ni doomi aadama su xasee bu bëgg sëñ Tuubaa amatul sikk.
Amatul sikk, wallaay wér na.
Da di nag dañuy jàllale message bi rek, soññante ngir ñu defaraat toogaan yi. Waaye sëñ bi amut lu bon, te boo xasee bu bëgg sëñ Tuubaa rek boobu nga gën ñëpp.
Wallaay.
Xëy na nag bu naan nanu moytandiku nangam, nanu moytandiku nangam ngir yaatal liggéey bi la ak jottali kàddu sëriñ bi, ndax balliqu anni walaw bi aaya.
Wallaay ndeysaan.
Lu ko mooy nag maa ngi ni daal Cheikh Ibra rek la moo ma dimbalee nii ci boppam, waaye matewuñ ko. Ñoo ngi ñaan maam roof nu kàttan.
Macha allah.
Maa ngi am mbégte ci yow.
Allahumma amiin. Wallaay ndeysaan.
Ñu dajawaat beneen daje bu dul daje bi. Daje bi daf maa bett.
Allahumma amiin. Waaw, noonu la la.
Ah, waaye sunu caméraman ndaanaan la.
Maam Xaadim. Waaw, mooy Xaadim Njaay.
Ah, xam nga man gaawul lu may gis caméraman bu jantal, surtout caméraman Tayfin yombul.
Jantal nii.
Waaw, sëñ Xaadim, jërëjëf Njaay, liggéey bi sell na, set na. Yow it yaa na sunu borom wéral la, nga dund ba am sa yëfi bopp.
Bu baax la ndeysaan. Allahumma amiin.
Na ñëpp di wax ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa képp a mat a waxtaane.
Wallaay ndeysaan moo fi
Na télé yi bëree te ubbi, gars yi nan wax ci sëñ Tuubaa.
Man de bëgg naa saa yu ma waxee rek mooy wax ci Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra man ba faw.
Déedéet, man dama lay wax sax, dama lay mayaat beneen daje boo xam te ne safar la ñuy waxtaane, ñu waxtaane dëgg-dëgg sëñ Tuubaa nag xasida yi.
Wallaay waaw, boobu moom dinaa ci kontaan moom.
Waaw, xam nga comme da nga ñëw ni man xaw ma lu ñuy waxtaan, ñun lu ñu waxtaane ni ñuy waxtaane.
Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa rek mooy jotaay bi, Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ba Sëñ Modou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, waaw.
Waa danañ jataayaat ñu safar, ndax xam nga tey danga maa fekk ci mbégte, ñu nekk di wàccaayu màggal gi, di réunion ak yooyu.
Incha allah. Waaw. Waaw, boo ñu
Waaye danañ jataay woo xam te ne dañuy waxtaane nag dëgg-dëgg sëñ Tuubaa ci xasida yi, ay dëgg-dëgg meloy Cheikh Fall.
ci xasida yi. Incha allahu rabbi boobu moom.
Su boobaa nag dañ koy yokk, ñu def ko benn une heure de temps rek, daal di koy oyofal.
Waaw, boobaa yaay bañ.
Waaye nii moom xam naa dañ doon waxtaan rek.
Incha allah. Waaw, dañ ñëwoon saafante xam daara ji, indil la site bi, nga def ci xewal, ñaanal ñu.
Waaw, daara jaa ngi nii. Jant bi na gën a leer te gën a tiim ñëpp ci doole Cheikh Mouhamadul Mountakha sëñ Amdi Modou Mbenda.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin yaa rabbal alamin.
Waaye nag bu nu fàtte ni le 6 août sëñ bi joxe na ndigal ci turu Yàlla wi.
Incha allahu rabbi. Zikru laa gi le 6 août.
Waaw, ayow sëñ Fallou gisagul na ci siguru laa gi, du ma leen wax fi may toog de, incha allahu rabbi.
Foo nekk dinaa la fa fekk. May nuyu jëwriñ Baye Mbaye Jaw bu baax a baax bu Kaarang.
Du ma yegg si man ca ginnaaw jumaa ja laay nekkee fële ne ci booru kër kii bi noonu, fa laay toog.
Yow foo nekk dinaa la fa fekk ak sama micro bi.
Fi may toog kenn du ma xàmmee ndax damay kaalawu takk verre sakk masque.
Baye Fall man dinaa loqati de bu soobee Yàlla.
Ah waaw, baax na, doo ko gaaw de.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw, maa ngi sant sëñ Dame Fall mu sëñ Cheikh Fall borom ndigal.
Waaw. Waaw, bu baax. Def nañ émission maak moom.
Ci biir koor gi dafa yóbbu ndogu ba mu yàgg ñëw fi fekk ma may defar mbaar mi. Ma ne ko mbaar mi de sa maam Cheikh Ibra laa ko tuddee, lu ma fi def mu daanu.
Waaw.
Mu yëkkati ndox ñaan tufli ni ma def fa.
Ah,
Bi ma ko taxawalee la mel nii ma ko defee nii te bëgg mu gën a fawxali.
mooy fii nii.
Waaye maa ngi koy garmbaasu it di ñaanal magam ju baax ji Sëriñ Saliou Fall soldaar.
Wallaay ndeysaan.
Dagg nañ seen yitte ñëw ba ci daara ji te man may seenub jàmm rek.
Te maanaam sëñ daama la ñaanal fii.
Waaw, ñaan na ci ñaan gu kawe goo xamante ni bi mu ñaanee ni ma lii dana mat, mbaaru Cheikh Ibra gi ca la mat.
Ah, sëñ daama dina ma.
Ba magam ju tedd ji dama am saal bu nekk nii ci wet bi, moom laa tuddee Wakkaan Xaqan. Sëñ Saliou ndigal daa ñëw taxaw ci buntu saal bi ñaan tufli daal ni ma sëñ Fallou dana yegg de, yegg na. Waaye nag yii ñàkk koo wax ki ñaan rek la.
Wallaay.
Maa ngi jaaree foofu it di siyaar sëñ ndigal Kala Fall te di ko ñaanal moom it mu yàgg te wér.
Waaw, amin.
Ku ko bëgg lanu, ku ko sopp lanu it, wax dëgg Yàlla di dégganteeg moom te jataay amul.
Man de li ma wax ci sëñ daam yéem na ma, ndax sëñ daam maag moom a dëkk. Damay jékki saay rek ba mu ñëw seet si man, daf may seet si.
Waa sëñ daa ah nii la ma defal de. Fii de la jonkan am na ñu mu àndal ku ñuy wax Cerno
Waaw, canu ndigal Baay Faal ndigal.
la àndal ak yeneen soxna ku ñuy wax xaw ma naar naaru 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 nix ma xaw ak yeneen góor Yàlla.
Asu Jóob ak ñooñu. Naar Jaañ. Wax nga dëgg.
Ma ne ko daal mbaar mii mooy suma yitte te mbaar mii moo ma gënal lu ma am.
Cheikh Rafa lay maamam de.
Mu ñaan ne ma demal nga wis ko fa. Mi fi ñëw boobu nag dara new fi, li ma lex nii ci koor gi la ak léegi.
Ah.
Waaw, def na maanaam balu fetal la.
Yii moom maanaam man lu ma dund laa nettali.
Ay yow sëñ daam suba dinga ma gis.
Lu ma dund laa nettali. Kon sëñ daam ndigal yàlla na ko suñu borom gën a dëpp kattan.
Allahumma amiin.
Waaye nag foofu muy jaar ak man nag fa lay jaaral sëñ Saliou Fall soldaar, sama xarit boobu.
Soldaar ndeysaan. Sëñ Daam Fall mooy suñu sëriñ maag baaxe Jaañ.
Ah, xam ni moom njabootu Ah.
Waaw, ci koñ ba fee.
Nan leen ñaanal ñu yàgg loolu ak seen baay ju tëdd ji sëñ Modou Rokhaya ak njabootu Cheikh Fall gépp.
Amiin amiin amiin. Cheikh Ndigal waaw.
Dama ni naa ko wax rek ndax jëfal na ma lu baax loolu.
Fall walaay daa baax.
Wallaay maa ngi koy ñaanal tawfiq bu yaatu ak taysir.
Daa baax. Sëñ Daam émission bi nii la woon rek dama ko bett.
Waaw, yow it yàlla na nga bëri la wujju.
Ay waa ji.
Waaw, sa borom kër yàlla na may soxna yu bari.
Ay waa ji le.
Xanaa da nga dul ab murit yow.
Saadix nag.
Ma nga noonu, yàlla na nga bëri rakk.
Ay waa ji le. Waaye doo ko ñaanal xéwal ba pare.
Xéewal mooy bëri rakk. Jigéen juy sëy bu bëree rakk am na xéewal.
Ah sëñ bi.
Ah, sama soxna ak noonu ci buntu bi, soxna Tabara ay dara doomi sëñ ay dara Mbakke di taalibeem di léppam, moo ma wutal rakk sax soxna Roqee, maa ngi koy siyaar moom it di ko ñaanal.
Waaw. Moom am na ay rak. Moom moo dem utali la moom aaw.
Waaw, maa ngi ko koy siyaare di ko ci ñaanal tawfiq ak taysir.
Ah soxna Tabara de war na maa branché kon.
Ah, soo génnee nga laaj ko ko ma nga noona.
Ci barki maam Sidi Ibrahima man de loolu mënuma ko moom.
Mënoo lan?
Utal sama borom kër keneen. Dëgg yàlla.
Waaw, kon waa ji di doxaan rek. Yaa na Cheikh Ibra defar lépp.
Allahumma amin.
Te sëñ Muntaxa yàgg fiy joxe ndigal, sëñ Amdi Moodu Mbenda yàgg fiy jëfe ko ak murid di topp seen ginnaaw yépp.
Allahumma amin. Amin Seck allahumma amin.
Màggal gi yàlla nañ ko jekku te am lu ñu ci jëfal sëñ Tuubaa.
Ay amin yaa rabbal allahumma amin.
Barkeb laa ilaha illallah wa kun bi Musa wa bi jaahi Isa wa qiyani dunya wa uxra busa barke wa kaana xaqan.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.